Mbokk yi, asalaamaaleykum, amati mbégte dajawaat ak yéen, dégtal leen seeni xibaar météo. Waaye mbokk yi, seddaay bi nga xam moo fi amoon diggante guddi gi jàpp suba teel bi mi ngi fi wéy di fi desandi, rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci bët saalum, bët gànnaar réew mi, waaye te féete côté soow. Suba incha Allah buñ ci yegsee ci bëccëg bi, ñoo ngi nar a xaarandi asamaan soo xam ni daanaka du bëri ay niir, waaye nag température dina xaw a kawe tuuti, ndax dinañ dem ba 39 degré nar ko nemmeeku suba incha Allah fële ci Kédougou. Mbokk yi, ñu xool suñu naataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne alizé yi mi ngi woy di ëpp bu baax dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu gi, di seddal tuuti li nga xam ne moo di seeni température. Ngelaw li di jugee fii ci bët saalumu Mauritanie ak ci soowu Mali daal di dugg si, daal di àndaale tuuti tàngoor, rawatina nag fii ci Kédougou nga xam foofu lañ nar a ami température bi nar a gën a kawe. Mbokk yi, ci wàllum température, lu ko dalee guddi gi jàpp suba tey incha Allah, ñu xaarandi 16 degré muy température bi nar a gën a néew ci guddi gi, ñu nar ko nemmeeku incha Allah ci Louga. Waaye 18 degré jàpp 19 degré moo doon température yi nga xam ne moo nar a amee ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci peegu géej bi yëpp, lu ko dalee Ziguinchor, naka noonu ñëw digg yi ci côté soow, Ndakaaru, Mbour, naka noonu Fatick, Thiès, dem ba Ndar Géej jàpp Podor. Loolu itam daañu ko nemmeeku diggante Linguère ok jàpp Diourbel. Bu ñu demee ci bët saalum réew mi, diggante Sédhiou jàpp Kolda, ñoo ngi nar a amee 24 degré, 22 degré itam ñu nar ko nemmeeku diggante Kaffrine, naka noonu dem ba Matam. Fi mu nar a gën a tàng guddi gi ci diggante Tambacounda la jàpp Kédougou, ndax foofu ñu ngi fay xaarandi 27 degré dem ba 26 degré fële ca Bakel, ak asamaan soo xam ni daanaka ay tuuti niir la ñu nar a nemmeeku. Mbokk yi, suba incha Allah buñ ci yegsee, tuuti niir yooyu moom lañ nar a nemmeeku itam, rawatina nag ci dëkk yi nga xamee ñoo di Ndakaaru, Ndar Géej, naka noonu dem ba Podor. Waaye fii nag lañ nar a amee température nga xam ne moo nar a gën a néew, 28 degré diggante Thiès, naka noonu dem ba ci Ndar Géej. Waaye nag Ndakaaru ci capitale bi moo nar a am température bu nar a gën a néew, mooy 25 degré. Dëkk nga xam ñoo nekk ci diggi réew mi féete côté soow, température mi ngi dalee diggante 31 degré ci Louga dem ba 34 degré ci Diourbel. Waaye nag diggante bi ñu am 37 degré jàpp 33 degré diggante naka noonu Fatick dem ba Kaolack. Fi mu nar a gën a tàng bëccëg bi ci bët saalum réew mi la, naka noonu diggi réew mi dem ba ci penku, ndax température yi dina dalee diggante 38 degré dem ba 39 degré. Mu nar a doon température bi nar a gën a kawe ñu nar ko nemmeeku ca Kédougou. Li des ci réew mi nag mbokk yi, asamaan si daanaka ay tuuti, daanaka daanu am du am ay niir, ndax naaj bi dina fi fës bu baax a baax. Mbokk yi, suba incha Allah itam, li ko dalee suba dem ba weeru mars bi fi muy jeexee, daanaka am na tàngoor bu tar boo xam ni dina ami, te loolu nag dina amee fi mu nar a gën a amee doole ci diggante Bakel la dem ba ci Saraya jàpp tuuti ko Kédougou ak Goudiry fii ci Tambacounda. Mu nar a doon ay température yoo xam ni moom la ñuy vague de chaleur, maanaam ay température yu xaw a kawe yoo xam ni dina fi amandi ay fan yu bëri, te loolu nag mën na jurandi li nga xam ni moo di ay déshydratation, maanaam ni nga xam ni maanaam ci xam ba mën na leen jural li nga xam ne moom lay déshydratation. Kon bokk ñi nga xam ni ñoo dëkk ci gox yooyu, ñu ngi leen di ñaan ngeen moytu bu baax naaj bi, xale yi ak mag ñi ñu leen di toppatoo, di leen porter assistance, waaye nag di leen may ndox ñuy naan régulièrement. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ni amoon nañ mbégte dëgtal leen ko. Xibaar yi mi ngi wéy di amandi ci suñu ay xarala yees. Ñu leen di ñaan guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.